Su ko defee nag kon ñu xam ne bis bi bisum ñëpp la. Képp koo xamante ne bii sa ngëm Cheikh Ibra ngi ci, maanaam gëm nga Cheikh Ibra Fall, la sëñ Aline Badara waxoon, woo nañ la ngir nga sant lañu Cheikh Ibra Fall. Waaw, bawuñu kenn, beddiwuñ kenn, ñëpp a ne ci biir. Cheikh Ibra nag neewoon na nit ñi loo leen ameel dañ la koy topp ba mu sës, waa duñ xam luñ la ameel. Waaw, maga ma ko wax de, nee na ma nag Cheikh Ibra Fall sa maam nee na koo gis loola dal ko rek cata ko jàpp. Nee na nit ñi loo leen ameel mën nañ la ko topp ba mu sës te ñoom duñ xam luñ la ameel. Waaw, bor bi moom Cheikh Ibra rek lañ ko war a fay. Waaw, du ci ñun. Barkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara. Dama lay daal di joxaat kàddu gi rek, ñu dikk ci CICES nag, ndax samedi la 4 janvier incha allah murid yëpp a ngi waaj.
Waaw.
Ngir ñëw CICES. CICES nag léeg-léeg am benn murid bu ma woo na ma entrée ñaata la entrée.
Waaw, jar naa leeral nag sëñ Mamour.
Xanaa Cheikh Ibra, entrée Cheikh Ibra la. Léegi ma ne ko yow ma léegi nag ku ma laaj lu ma lay tontu mooy yow boo ñëwee ba ci bunt bi neen jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall rek, bu ne lay foo jëm nga ne leen ci biir laa jëm. Da nga gis murid bu la gàttandu meeb la ànd yow ba ci biir dalal la ba pare jox la kafe nga naan, nga toog di sant Cheikh Ibra. Su ko defee foofu lay waaw, foofu ngay duggee waaw.
Jërëjëf sëñ Mamour, lu précision bu am solo nga def, ndax ñu bare ñuy woo naan ñu ndax bis bi carte invitation moo la fay dugal wala daa am loo leen di laaj, maanaam ticket entrée pour kii daal. Ñu xam ni yo du sunu alal, alalu jàmbur lañ yor. Alalu jàmbur nag kenn du ko yor naan da nga siy jéem. Waaw, loolu moom ñu ngi koy wax sunu baat ci kaw, mbokk yëpp di ko dégg. Moom daal 15 heures lay tàmbali ba fa mu yem rek. Waaye na ngeen xam ne daal képp ku ñëw am foo mën a toog ànd ak ñun jotaay bi, yaakaar naa ni waxtu wu la neex ñëwal. Soo ñëwee incha allah danañ la dalal, danañ la teeru, danañ la teral. Nga xamante ne loolu rek moom moo am kër Cheikh Ibra. Voilà, bu boobaa ñu ànd ko ci lépp li nga xamante ne moom moo fa fas yéene xew rek. Kon daal ñiy laaj naan ba xam am na entrée wala ay carte invitation, carte invitation yi ñu def defuñu ko dara lu dul suñu kilifa yi nga xamante ni du téléphone ngay jokkoo ak ñoom, da ngay dem ba ci ñoom, jébbal leen seen addiya, yëkkati kayit googu jébbal leen, wan leen ko, nga xamante ni tënk nga lépp li nga xamante ne moom nga xalaat ni daal noonu la mbir mi di demee. Looloo waral carte yi. Ña nga xamante ni suñuy mbokki murid lañ te lépp luñ mën di nekk ci biti réew ñu ànd ak ñoom, ñooy nit sañ nañu yónnee leen bataaxal gi ngir wan leen ni lii kat ñun ak yéen ñoo ko bokk. Waaye nag képp koo xamante ni ñëw nga moom, na nga xam ni am nga fa place ngir ñu ànd ak ñun bis bi daal.
Tubarkalla sëñ Aline Badara, beneen laaj itam ba tey ci CICES. Am na murit bu ma laajoon na ma ndax daa am lees fay soxla pour lu ñuy barkeeloo. Ba tax ndeysaan murit boobu sax moom jaral na ko sax mu jaayante dara. Am na ci murit boo xam ne lu fay café moom fas yéene na koo barkeeloo. Ma ñi ngi siyaar baax sunu baay sëñ Assane Ndaw, moom baay Cheikh Ndaw. Léegi ci yoon rek woote na ne am na murit bu ñuy wax sëñ Ibrahima Diouf, wëllëreem la, mi ngi fii ci Colobane di jaay fëgg jaay. Nee na moom joxe na liñ ciy ganaar itam. Fas yéene ko barkeeloo ci bis ba. Am na murit boo xam ne moom laajee dama ne ko nag amul leen luñ fa sas kenn, ndax bis ba moom Cheikh Ibra koy defar. Te it ku fa ñëw moo la fa indi. Loo jox it moom nga ko jox. Am nañ yéene nag sargal mag ñi nga xam ne dañ cey ñëw, surtout ñuy waxtaane Cheikh Ibra Fall. Am nañ yéene yi ñoom ñëpp ñu sargal leen, yëkkati addiya jox leen ko. Loola nag lu ca waay mën a sot moom ñu ngi lay xaar ci bis bi. Boo amee sa piisu mbasee defaral ba mu jekk nga indaale. Boo amee say dàll defaral ba mu jekk nga indaale. Soo amee sa mbaxana waajalal nga indaale. Bu dee sa kol waajalal nga indaale. Mag ña fan toog naan Cheikh Ibra nee na, ndax nag wax nañ ci commencement bi ne ku fi mas a jaaroon na Cheikh Ibra nee na da nga ñëw ci bis ba incha allah. Ñoom ñëpp programme nañ leen, kenn ku ne am nga temps. Su boobaa nag loolee nga indi ngir mag ñi, ñu daal di koy jox mag ñi ngir ziyaare leen ko, parce que mag ñi lu ne nag war na ci ñoom. Ndax nag naka jekk bañ yàgg nañ ñoo dimbali ci Cheikh Ibra ñuy ay ndaw. Sëñ Aline Badara, am na murit boo ma bind ci internet bi na ma parrain bis bi laa xamul, parrain yi.
Waa kër Cheikh Ibra.
Ma ne ko bis bi Cheikh Ibra ay parrain bi. Bis bi amul maam, amul ay nijaay, maamale wuñ ko kenn. Donte ne nag wër nañ àddina si yëpp, xam nañ ñëpp itam fu ne la ñuy dem. Maanaam bu fekkoon ne ci mbiri àddina képp la, xam nañ kenn képp koo xam ne suñ ko ne woon bis bi yaay boroom rek, soo neexee nii la ñuy def, ñëpp ne nii la ca war mu def ko. Waaye séentuwuñ loolu ci kenn. Cheikh Ibrahima defar bis bi. Bis bi jagleeluñ ko kenn. Cheikh Ibra Fall ko moom. Cheikh Ibrahima parrain bi, Cheikh Ibrahima ne ci digg bi, Cheikh Ibrahima ne ci cat li, Cheikh Ibrahima ne ci tàmbali bi, Cheikh Ibrahima ne ci fin, Cheikh Ibrahima ndar képp bis bi.
Bis bi keneen bokku ci. Bu mu nee keneen bokku ci mooy kenn doonu ci dara. Nun ak ñëpp ci bokk yam. Waaw. Su ko defee loolu Waaw, foo yem yaa fa yemale sa bopp.
yaa fa yemale sa bopp.
Waaw, Cheikh Ibra dong lañ ciy xaar nag. Fii ñu fi toog, fii ñu toog nii. Ba fii ñu toog nii, soxna Seydou, Cheikh Ibra rek lañ fiy xaar.
Universalité wu Cheikh Ibra moom la ñu toll fu mu nekk nii, xam ko moo jot. La mu waxoon itam na nit ñi tàyyi ci waaraate. Fexe leen ba ku leen gis waaru.
Waaw.
Dëgg la.
Baay Faal yi, ku ci nekk na nekk miroir fa nga nekk. Ku ci nekk gis sa bopp ci sa jëmm ji. Nga taxaw saf sàpp ak Cheikh Ibra. Boo doxee di ko xeeñ, boo waxee di ko xeeñ. Mu leer leen ni lii di romb ni dalay leer ne lii ci maam Cheikh Ibra la bokk, élément Cheikh Ibra la. Ñu bàyyi ci xel, bàyyi ci xel ci bés bi.
Waaw.
Wone loolu itam ci bés bi. Te xam ne kaay santale ma. Ku nanguwut nga fayeeku, du la liggéeyloo ci bésam. Sëñ Bamba lépp lu mu mën a def. Mais ñii ko toogal mat nañ ko sëkk, mën nañ ko def. Mais yërëm ñoo tax ñu ciy boole. Lépp lu sëñ Muntaxa digle, mën na ko defaral boppam, xaaru ci kenn.
Ak wér. Waaw.
Kër sëriñ boo dugg, lu ñu fa defloo taalibe, ka fa toog mat sëkk, sëñ Bamba ak Cheikh Ibra mën nañ ko defal seen bopp. Xanaa yërmande moo tax nit ne la ñëwal ci lii.
Waaw, dañ leen
Parce que suñu borom ku nangu ku mu namu tafee loo liggéey loo.
Liggéey loo, dëgg la.
Te faw ñu liggéey. Ki la jox occasion nga liggéey, deselotoo ko dara. Donc damay dellu siwaat foofu di leen jaajëfal. Ñoom ñaar ñi toujours damay naan c'est le duo de choc. Duo de choc la. Kii ci investigation bi, kee ci xam-xam bi. Te lu mu wax dut ci baaraam. Ne la fii lañ ko bind, fii lañ ko teg, diw moo ma ko wax. Te diw boobu, diw ba toogoon fekkee woon, toog naag jamonoonte naag maam Cheikh Ibra. Fu leer lañ ko teg. Kon buñ toogee ba dugal ñu ci lii, sant rek lañ leen di def.
Waaw, yéen Cheikh Ibrahima leen tànn. Cheikh Ibrahima leen tànn.
Universel.
Te man li ma gëm mooy soxna Mariama, li ma gëm mooy bala Cheikh Ibrahima tànn. Li ma gëm mooy bala Cheikh Ibrahima tànn boobu ñëwagoo jamono. Loolu moom lu ma gëm la. Waaw, loolu ma gëm la. Waaw, waxal bala Cheikh Ibrahima tànn boobu wàccagoo ci jamono.
Xam nga yoonu sëñ Bamba bi, hasard amu ci.
Déedéet.
Bi may naan, bi may dugg ci l'islam, booba maa ngi am 33 ans. 33 ans keroog bi ma génnee lañ ma xamloo ne Maam Jaara 33 ans la am.
Cey.
Waaw.
Soxna Maam Jaara Buso.
Wallaahi.
33 at.
Léegi.
Maanaam li jiitu 33 ans nga gën a jamono.
J'étais chrétien. Chrétien laa woon.
Waaw.
Catholique laa woon.
Ndeysaan.
Léegi ci 33 ans yi ma am benn bés boo xam ne dama jóge Saint-Joseph parce que choriste laa woon, nekk lectrice. Bu labbe bu waxee ba pare maay firi. Ma wàcc ñëw di romb, fekk sëñ Modou Mbaye Samb mi ngi toog di waxtaan. Ma toog di déglu, di déglu, déglu ba ci yàgg. Comme dama taxawoon ak benn croix bu mag, mu ne keenee ne leen ko mu ñëw. Ma ne déedéet, damay déglu rek. Mu xool ma, xool ma ba ci yàgg ne ma: "Ah, gis naa li nga takk, gis naa fi nga jógee de, waaye alalu Cheikh Ibra nga."
Sëñ Modou Mbaye Samb.
Waaw, ma romb.
Boobu xamul la, boobu xamul la.
Xamuma, xamuma.
Tey sunu baay Modou Mbaye Samb.
Ma romb dem. Bi ma rombee dem, 2 jours après, waa daayira Aynul Yaqin bu sëñ Mourtala doon ziar, doon préparé benn ziar ne dañuy dem Touba. Ma ne: "Ah, man de damay dem Touba." Ñu ne ma: "Looy wuti Touba?" Ma ne: "Man de kenn rek laa xam ne moom bëgg naa xam fi mu tëdd, parce que paa bi neex na ma trop trop trop, muy sëñ Fallou Mbacké."
Est-ce que
Ma ne: "Man de kenn rek laa xam ne moom bëgg naa xam fi mu tëdd, parce que paa bi neex na ma trop trop trop, muy sëñ Fallou Mbacké."
Est-ce que
Loolu laa ma ne damay dem ziyaare ji xabru sëñ Fallou. Gis nga, bi may dugg ci daayira bi, 33 ñoo proposé wu na ñooy fay paas bi. 33.
Waaw, day dellu.
Te maa ngi ci 33 ans.
Ndeysaan.
Xam nga may naan rek yëfi hasard amu ci. 33 personnes ñoo fayandoo, parce que ku nekk, ku ci nekk nee na moo may paasa te paasam du delsi. Ñu jëlandoo 33 paas yi.
Ndeysaan.
Ñu dem. Biñ demee, sëñ Mourtala moo toogoon. Ndeke amoon na benn chrétien bu toogoon, Michel. Moom dafa décidé woon ne day tuub. Mais man ba may dem, dama ne damay dem xooli sëñ xabru sëñ Fallou. Bi ma toogee ba Michel di jóg ba ci yàgg, ma ne leen: "Kan moo nekk ci biir néeg bi ñuy woote ni?" Ñu ne ma sëñ Mourtala. Ma ne damay dem ziyaare ji de. Ki ma àndal, jëwriñ bi naajatu, ne ma: "Looy ziyaare? Yow catholique nga, fexe nga ba dugg ci daayira bi ba ñëw, waa doo toog rek?" Ma ne ko dinaa fexe ba xool ki toog fi kan la.
Est-ce que
Curiosité bi. Ma jóg dem dugg jàkkaarloo sëñ Mourtala, mais kanam gi, leer gi ak brillance su kii bi, barbe beeg yëf yi daal, ma xool, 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 xool ko ba ci yàgg rek, mu wax kenn ci jëwriñ ne ko: Ne leen kee mu ñëw.
Sëñ Murtala mu sëñ Tuba.
Sa caatam, waaw, sëñ Murtala mu sëñ Tuba. Maraam di ñëw, am kenn ku may arrêté naan ma déedéet, yemal fii. Mu ne ko déedéet, bàyyi ko mu egsi, dina baax, day baax, bàyyi ko mu egsi. Ndeysaan, mu ngi toog ci diggu lal bi.
Moom sëñ Murtala.
Waaw, kee di joxe ay baatu seedeem la ma wax loo xaw ma ko, jànguma ko it te yóbbaalewu ma ko. Damay naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, xaw ma ko.
Nga xam fa nga tuube.
Xaw ma ko, foofu laa tuubee.
Ci sëñ mun.
Ci sëñ Murtala. Xaw ma nag, man baat bi jànguma ko bi may dem te tuub yëkkatiw ma.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, ma génn nag di ñàkk daayira bi, di gaay di def noo xam ne ñii di mbëkku, lu nekk def nañ ko ci daayira bi. Man moom ma àppal ko ci jooy rek, di jooy. Ñu ne léegi nañ ko yëkkati yóbbu ko ca soxna Asta Waalo. Bi ma demee.
Moom sëñ Saliou.
Mu sëñ Saliou. Falaa njëkk jullee, falaa njëkk jullee. Avant may ñib si, mokkal naa ayatul kursiyu, mokkal naa fatiha, mokkal naa falaxi, mokkal naa naasi, ndax yooyu laa gënoon a mën a jàng pour jullee. Fatiha ak saar lañ ma wax. Falaa njëkk a jullee. Ma ñëw, ñu ne ma tuddee nañ ko soxna Mareema Jaxate.